Lu ak mu jëm fu mu jëm day torox nga raw ko ci ndam.
Ku bañ mu dem, ku nangu mu dem, ndax ni ku bañ mu dem, ku nangu mu dem, ndax Sëriñ Saaliw woo ko wan fu mu jëm.
Aïcha, mu ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi te naan auzu billahi mina seytaan rajim, Aïcha, maa ngi leen di wax ne bienvenue sur votre émission préférée. Aïcha, mu ngi noonu, ziar lay wuyoo. Aïcha, ñu daal di ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi jàkkaarloog sa télévision, rawatina sa page Facebook muy RDV Sénégal. Donc di ñu seetaan, ñu ngi lay wax mbokk, ñu ngi lay ziar, ah, di ziar képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan RDV si sa salon, yaa xam nga toog sa kër. Waaye itam ñu leen di fàttali ne ñu ngi seen émission ziar ak weeru koor bi nga xam ne tubaar fakàlla weeru jàmm la, weeru mande la, weeru jéggal la. Ah, ñu ànd seen ak yéen, ñu ànd seen ak yéen rek, yéen ñi nga xam ne yéen ngi toog di ñu seetaan. Ah, vraiment, donc dañuy ziar nag ba këru kilifa diine, di ziar Laayeen yi, di ziar Murit yi, di ziar Tijaan yi, di ziar Ñaseen yi, di ziar waa Njaasaan également, di ziar képp koo xam ne rek yaa ngi béggee ni ñu tiitaroo ak seen émission ziar. Tey nag noonu, tey mooy premier jour ci semaine bi, waaye tamit jàppale rek comme ni ma leen ko waxoon, da ngeen di daal di dugg rek laaj li nga xamante ne moom ngeen bëgg, muy seen clip bu nga xamante ne ni way nañ ci nabi, waaye wala tamit ñu way ci kilifa diine yi nga xam ne également ñoo ne ci réew mi. Waaye tamit du ñu def lu dul di leen fàttali numéro bi nga xamante ne tubaar fakàlla la, moom mooy 628, ah, 88 628 15 14. Boo duggee rek, composé rek, nga daal di dugg, laaj li nga bëgg rek, ma daal di la koy tegal. Mu ngi noonu. Balaa boobu nag dañuy dem seeti suñu benn clip, ñëwaat léegi ci plateau bi, su ko defee ñu gën a mën a yaatal waxtaan. Du dëgg? Ay ca ñu ziar, ñu dem seeti Moustapha Rasoul, daal di ñëwaat ci plateau bi maanaam.
Mamadou Abdoulaye Thiam sama waay mooy waayu yónneen bey, way na 570 poème jëmale ci yónneen bey. Mamadou Abdoulaye Thiam sama waay mooy soppe yónneen bey, way na 570 poème jëmale ci yónneen bey. Mamadou Abdoulaye Thiam sama waay mooy soppe yónneen bey, way na 570 poème jëmale ci yónneen bey. Mamadou Abdoulaye Thiam sama waay mooy soppe yónneen bey, way na 570 poème jëmale ci yónneen bey. Soo bëggee xam juddum ko, jàngal poème la naissance. Bayu Moustapha, Bayu Taha, mooy soppe yónneen bey. Bayu Shafi, Bayu Noura, mooy soppe yónneen bey. Bayu Kinza, Bayu Nazir lay wayal, bayu Rachid, Bayu Bushra, Bayu Shakur, Bayu Hakim lay wayal. Dundam yëpp jox na ko Moustapha, mooy soppe yónneen be. Mamadou Abdoulaye Thiam sama waay mooy soppe yónneen be. Way na 570 poème jëmale ci yónneen be.
Waa Sénégal, déglu leen, maa ngi way Seydina Muhammad. Déggal Mamadou Abdoulaye Thiam, président fondation Kër Rasoul, ma ngay jóobe juddub Seydina Muhammad. Yawmul ladi yaa al-fajru liyahkuma bayna al-layli wan-nahar li tarxibi afdalil bashari tarxiban jaydan. Mamadou Abdoulaye Thiam ne keroog ba Seydina Muhammad juddoo, xuruju rasulullah, keroog ba mu juddoo, innama xaraja rasulullah rafaa sababatu.
Ay soma dégloo ma way laa ci yónneen be. Mamadou Abdoulaye Thiam jël na dundam def ko ci yónneen be. Ay soma dégloo ma way laa ci yónneen be. Mamadou Abdoulaye Thiam jël na dundam def ko ci yónneen be. Taalibi Sëriñ Bamba mooy soppey Maam Maodo Malick Sy ak a bëgg Seydi Barhama, Cheikh Saad Bouh ca Fay Maam Maodo Malick Sy ak bëgg Seydi Barhama Niass, Cheikh Sadbu ca Gannaaw. Ay sama déglu ma way laa ci yónneen bee Mamadou Abdoulaye Thiam jël na dundal def ko ci yónneen bee. Soppi Maam Limaamu Laay ca Yoof, Bu Kunta ca Njaasaan.
Mamadou Abdoulaye mu ngi berndeel gaañ jëmale ci yónneen bee.
Ay sama déglu ma way laa ci yónneen bee Mamadou Abdoulaye Thiam jël na dundam def ko ci yónneen bee.
Ayca mu ngi noonu, ayca mu ngi noonu, jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax. Ah, ñu fàttali leen numéro bi nga xamante ne moom mooy 88 628 15 14. Ah, daal di composé rek dugg. Ah, su ko defee ñu daal di lay defal li nga bëgg, ziar la ba muy moom. Ayca mu ngi noonu. Waaye tamit di leen fàttali confinement bi ñu nekk, ndax nee naa leen xëy na yéen a ngi toog seen kër, yéen a ngi toog di confiné wu bu baax, waaye tamit di seetaan seen télé bi nga xamante ne moom mooy télévision RDV, à la télé des grands moments. Nee naa leen saa su ne rek fi ngeen di amee lu li nga xamante ne moom ngeen di bëgg, muy seen émission ziar, émission bu mag bi leen. Dafa mel ne am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Waaw, dafa mel ni daw na de. Est-ce que doo wàññi télé bi tuuti? Wàññil télé bi tuuti rek. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Oui.
Asalaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay gën a ziar.
Naka yitte yi? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Naka yitte yi? Fan nga may woowee nii actuellement?
Fii ci Touba Ngoundiane.
Touba Ngoundiane.
Waaw.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, waa Touba Ngoundiane.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, naka yitte yi?
Ay yite ñu ngi naka koor gi nag?
Alors yéen a ngi ci koor gi?
Waaw.
Mbaa yéen a ngi koy dund bu baax? Mën ngaa dugg rek ma ziar la. Ayca, salaamaaleykum. Allo.
Maaleykum salaam.
Waaw, seex bi, maa ngi lay ziar.
Dellu ziar.
Baal ma nga wàññil ma télé bi tuuti rek. Ayca mu ngi noonu, dem na. Waaye tamit boo ñëwaatee rek, boo duggee ñu daal di lay jël. Mu ngi noonu ba tax ma leen di wax ne ah, mu ngi noonu, da ngeen di wàññi télé yi. Su ko defee boo leen wootee rek mën maa jot en direct. Su ko defee nga laaj li nga bëgg rek, tubaar fa kàlla ma daal di la koy tegal ci 88 628 15 14. Am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, yaay booy. Est-ce que doo wàññi télé bi tuuti?
Maa ngi lay ziar.
Wàññil ma télé bi rek.
Seen émission bi neex na trop.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Kontaan naa trop ci seen émission bi, maa ngi koy rafetlu.
Ayca yaay booy, maa la gën a kontaan.
Billaay, li ngay def dafa neex trop.
Ayca jërëjëf. Fan nga may woowee nii?
Maa ngi lay woowee Diass Fala.
Ah?
Région de Thiès.
Oui.
Maa ngi lay woowee.
Ayca, région de Thiès nga may woowee.
Waaw.
Ayca, kontaan naa bu baax a baax a baax vraiment.
Maa ngi bëggoon Papa Thione bi mu way yonent bi.
Kookal la?
Man la Fatou Kébé.
Waaw, ma ne da ngay wàññi télé bi rek, comme ça nga ma mën laa dégg. Maa ngi lay dégg, mais dama déggul li nga wax sànq.
Man la Fatou Kébé laa, Fatou Kébé laa tudd.
Fatou Kébé di ma woowee région Thiès, région de Thiès.
Waaw.
Ban clip nga bëggoon ma ziyaare la ko?
Papa Thione bu mu way Thione Seck, bu mu way kii yonent bi.
Waaw, ok, dinañ la ko tegal léegi incha Allah.
Maa ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Ok, merci beaucoup yaay booy, merci beaucoup, jaajëf.
Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi.
Amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin.
Ay ca mu ngi noonu. Waaye tamit ñu lay jaajëfal bu baax a baax, yow mi woote foofu ci région de Thiès. Waaye tamit di profité ci occasion bi di wax à tous les moments, ah donc ma leen wax bonne fête, rawatina sama bos yaay booy, maa ngi lay wax bonne fête. Paulel Demba mu ngi noonu, maa ngi lay wax bonne fête. Yàlla bàyyi la sunu kanam, defal la xéwal, defal la taranga, waaye defal ko yaay yi nga xam ne ñoo nekk ci adduna bi yëpp, ah ab képp koo xam ne mu ngi jigéen. Ay ca, salaamaaleykum, maa ngi lay ziar.
Allo.
Oui, est-ce que doo wàññi télé bi tuuti?
Maa def sëñ bi. Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm, mais wàññil ma télé bi rek, s'il vous plaît.
Wàññi naa ko ba mu sës. Siyaare na la def di la màggal.
Ay ca mu ngi noonu, ziar naa la. Naka yitte yaay booy?
Ñu ngi sant Yàlla, gërëm suñu Tuubaa, def ko liggéey.
Waa loolu neex naa dégg. Fan nga may woowee nii actuellement?
Maa ngi lay wooyee Tëngéej, Cité Takko, Cité Dabaax.
Tëngéej, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar képp koo xam ne mu ngi yeewoo foofu ca Tëngéej.
Waaye itam ñu ngi lay siyaare di la ñaanal bu baax ci weeru kooru tedd bi.
Ayca mu ngi noonu. Su ko defee nga wax ma ban clip nga bëgg, ma daal di la koy tegal rek, daal di la koy ziare.
Waaw, xam nga ñun moom suñu lépp Sëñ Saaliw la.
Ah, ñu sant Serigne Saliou rek.
Waaw, xam nga ñun sëñ Saaliw rek moo la ñor ak bëgg Sëñ Saaliw.
Ayca mu ngi noonu.
Sëñ Saaliw. Bokk nag ci ñu bëgg ci Serigne Touba Mbacke, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Amiin yaa rabbal alamin.
Di ñaan feebar bi Yàlla suñu borom jëlee bu baax a baax mu gën a gaaw ci weeru koor yi.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin. Yàlla na Yàlla nangu ñaan.
Yow itam Yàlla boole itam nga bokk ci milliardaire Sëñ Bamba yi.
Ayca, amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin, jërëjëf.
Waaw, di ñaanal tam sama borom kër bi, Yàlla suñu borom boole ko moom itam. Milliardaire Sëñ Bamba yi.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin, amiin, amiin.
Waaw, léegi itam ñu ngi ñaan tam Mouhamed Niang yi.
Amul benn problème, dinañ ko teg Mouhamed Niang sant Serigne Saliou.
Waaw, di ko may nag jaaykati cuuraay yi ci marché bi yëpp.
Ay
ko may Sëñ Saliou Mbacke bi nekk central Tëngéej ak Pape Diouf laaj ñëpp maa ngi leen koy may.
Dëgg la.
Ok, merci.
Ayca, merci beaucoup, jaajëf, merci beaucoup. Ay mu ngi noonu. Donc voilà, su ko defee rek ñu daal di waxaat rek ne ñu ngi souhaiter tous les mamans, rawatina yaay yi nga xamante ne nii, bon, damay wax na sax jigéen ñi, ndax jigéen ñi ñoom ñooy yaay. Donc damay souhaiter ñëpp ñi nga xamante ne également ñoo ngi seetaan rek bonne fête. Ayca, sama yaay jooju meen Ngéya, maa ngi lay wax bonne fête aussi également, di ziar képp koo xam ne rek yaay nga gañsari. Ah, sunu yaay jooju noonu, yaay Cheikh Fall, mu ngi noonu, mu ngi noonu, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaye tamit du ma fàtte ziar képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy béggee, muy waa yëmbal gi yëpp, ñu ngi leen di ziar. Su ko defee ñu dem seeti nu mu tudd ki nga xamante ne mooy Njoogu Afia rek, daal di ñëwaat ci plateau bi. Su ko defee ñu daal di ziar, mu ngi noonu, ñu daal di dem ñëwaat. Dëgg neexul, waaw.
Maam Jaara Buso mooy génn jigéen gu am màggal. Maam Jaara Buso, jigéen ñi war nañu laa roy. Maam Jaara Buso, te góor ñi war nañu laa way. Maam Jaara Buso, Poroxaan dañ koy waajal.
Maam Jaara Buso
mooy génn jigéen ju am màggal.
Maam Jaara Buso,
jigéen ñi war nañu laa roy.
Maam Jaara Buso,
te góor ñi war nañu laa way.
Maam Jaara Buso.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Serigne Touba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Serigne Touba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Serigne Touba doy nga ndam.
Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Serigne Touba doy nga ndam.
Mësta julli te jàppul, mësta wérdu te ñaanul, doora xëy sangam tuubal, daa di war këram buubal. Soxna Jaara war naa tax kuy jigéen nangul sëriñam, tekki say takkaay di ko jox ba boo juree mu dil yaaram. Soxna Jaara mas nay jël aw semi di xar gaalam teke.
Booba tey bëgg a tàngal kafe bëggal sëriñam. Xam naa ni mel ni moom sax yombul, waaye jàppal tawa bàyyi baax soo koy roy, bu yàggee nga am ndam. Maam Jaara Buso ku ko roy, Maam Seynabu Njaay ku ko roy, Soxna Anta Njaay ku ko roy, Soxna Faat Jaxate ku ko roy, Maam Awa Buso ku ko roy, Ami Mbàkke référence ku ko roy, Maam Awa Fay ku ko roy, Yaay Jaal Jaañ ku ko roy, Soxna Baali Muntaxa ku ko roy, bu yàggee nga am ndam. Maam Jaara Mbàkke mu Sëriñ Afe Mbàkke, Soxna Rama Mbàkke, Sëriñ Fallu Mbàkke, ibnu Sëriñ Saam, ibnu Sëriñ Moodu Ibrahima Xawa Ñang, Maam Maaram mi jur Maam Bala Aysa, yaay sëtu Sëriñ Saam Dullo. Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam. Maam Jaara Jaara, Maam Jaara Jaara, Soxna Faatu Faal Lamp, Maam Jaara doy nga ndam. Maam Jaara, Soxna Jaara, Maam Jaara, Soxna Jaara, yow mi ñu andil Sëriñ Tuuba doy nga ndam. Maam Jaara doy nga ndam. Sëriñ Xaadim Mbàkke.
Waaw, ndeysaan. Ay ca mu ngi noonu. Dafa mel ni gars yi ñu ngi bëgg a dugg. Ah, ligne bee saturé rek, mais nee naa la composé. Am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum laa lay wax. Maa ngi lay ziar. Wàññil ma télé bi, wàññil ma télé bi, wàññil ma télé bi. Oh, ayca mu ngi noonu. Wàññi leen télé rek. Bu ngeen wàññee télé rek, après ma daal di leen di dégg. Mais bu fekkee da ngeen di taal télé bi bëgg maa déglu, du mën a sotti. Réseau bi day xaw a jaxasoo wala dégg-dégg bi day xaw a jaxasoo. Ayca, 88 la 628 15 14. Nee naa la journée bi yéen a ko moom. Ayca, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar, maman.
Ñu delloo ziar.
Naka yitte yi? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Nu ngeen def ak koor gi? Nu ngeen def ak koor gi?
Koor gaa ngi nii rek.
Ayca, mbaa yéen a ngi koy dund bu baax?
Waaw, ñu ngi koy dund.
Tarkalla, tarkalla, tarkalla.
Waaw.
Ayca, fan mooy woowee nii?
Tiwaawan.
Tiwaawan.
Waaw.
Naka waa Tiwaawan?
Waa Tiwaawan ñoo ngi fi.
Mbaa koor gi foofu mu ngi neex rek?
Moo ngi neex kay.
Ayca, loolu dinaa ci kontaan bu baax a baax a. Ayca, wax ma ban clip nga bëggoon.
Babacar Samb.
Ah?
Babacar Samb.
Aboubacarine Samb.
Waaw.
Da nga bëgg ñu sant Serigne Babacar?
Waaw.
Da nga bëgg daal ma yëngatu, ma yëngatu, ma yëngatu. Ayca, léegi léegi ma yëngatu. Dinaa la tegal Aboubacry Samb, su ko defee ñu daal di yëngatu, daal di def nii. Dégg nga? Kontaan nga, kontaan nga?
Kontaan naa kay.
Ayca, maa la gën a kontaan. Dinaa la ko jox léegi léegi ci kanam tuuti.
Waaw, baax na, merci.
Ayca, merci beaucoup à toi et bonne journée.
Waaw, baax na, ok.
Ay, mu ngi noonu, jërëjëf. Ayca, mu ngi noonu, 88 la 628 15 14. Dugal rek ma daal di lay ziar, su ko defee ñu mën a waxtaan. Waaye tamit di fàttali bu baax a baax seen confinement bi nga xam ne tubaab fakal la. Ah, moom la gaa yëpp di def actuellement. Kenn dematul dem fenn, kenn dematul fenn. Boo leen xoolee transport bi metti na, dëkk bi oto yi doo comprendre. Am na ku ne la ci ligne bi, man la. Salaamaaleykum. Oui, salaamaaleykum. Maa ngi lay ziar, seex bi, maa ngi lay ziar. Est-ce que doo wàññi télé bi? Wàññil ma télé bi rek, s'il vous plaît.
Allo.
Oui, wàññil ma télé bi bu baax a baax a baax a baax.
Dimbali ma rek nga wàññi télé bi, maa ngi lay dégg mais wàññi ma télé bi rek.
Allo.
Oui.
Ah, li ngay animé neex na, macha Allah.
Aïcha, merci beaucoup, jërëjëf.
Ci loo nekk ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant rek, maa ngi sant rek, dëkk ak jaamu Yàlla tey bañ ko ma sikk.
Waay waay. Son bu neex lañ bëgg nga may ñu ko, son bu neex.
Kan nga bëggoon may la ko?
Waay waay.
Li ngay wax dégguma ko parce que da nga.
Moo bëggoon nag te du la wooye, damaa fàtte tur bi. Mooy ki ngeen misaal ci jamaal bi.
Ah, Mohamed Niang. Aïcha, dinaa ko may, dinaa la may léegi Mohamed Niang, merci beaucoup, dinaa la ko jox léegi léegi, d'accord.
Incha Allah, ok, nekkal ci jàmm.
Ok, nekkal ci jàmm. Excellente journée à vous, à toute la famille également. Maa ngi leen di wax journée bu neex. Mu ngi noonu, ñu ñëw. Aïcha, mu ngi noonu, santal ma Serigne Saliou. Waaw waaw.
Bismillah yi ma doore way wi ci barke. Jërëjëf Serigne Saliou yaaram bismillah yi ma doore way wi ci barke.
Jërëjëf Serigne Saliou
yaaram ki ñagal tànne fi aar leen fegal leen.
Jërëjëf Serigne Saliou
yaaram te musal ñaanal mbindeef yi soril leen.
Jërëjëf Serigne Saliou
yaaram ki fi daa jël tooñ yi bàkkaar yi wéy na.
Jërëjëf Serigne Saliou
Waaye nag ku dëggal nekkam gi sellal mu yiir la.
Jërëjëf Serigne Saliou
Yaaram ci bakkan yi jooy na bom gi mala yi.
Jërëjëf Serigne Saliou
Yaaram musibaak lor yen balaa yi nga gaar joo.
Jërëjëf Serigne Saliou
Yaaram xut bu dootu la tiim zaman jeex na leer gi.
Jërëjëf Serigne Saliou
Yaaram ku ko weddi na laaj Saalum góor gi yoro mbay.
Jërëjëf Serigne Saliou
Yaaram ñetti fan la fa cër ya bañ far mu làqoo.
Jërëjëf Serigne Saliou
Yaaram Serigne Saliou dootul am kuy niroog moom.
Jërëjëf Serigne Saliou
Yaaram Serigne Saliou dootul am kuy niroog moom.
Jërëjëf Serigne Saliou
Yaaram Serigne
Allo.
Yow la rek.
Allo.
Allo waaw.
Maa ngi lay ziar.
Ndaa maa ngi lay delloo ziar.
Naka yitte yi, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax waa.
Acca, naka koor gi, noo koy dunde?
Koor gaa ngi nii rek. Ñu ngi nii rek di koor.
Ayca, mu mbaa mu ngi neex?
Ah, mu ngi neex, waaw waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ayca, Yàlla na sant, Yàlla na sant yàgg. Fan nga may woowee nii actuellement?
Maa ngi lay woowee Ngoundiane.
Ah, Ngoundiane.
Waaw, maam bi maa la woowoon ci keroog.
Ayca, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Na nga def, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm waa.
Maa ngi lay ziyaare bu baax waay.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Ayca, lan nga bëggoon ma daal di la koy ziyaare tey ci lënd bi?
Taw feex laa bëgg rek, taw feex.
Ah.
Taw feex mbaay, taw feex mbaay waaw.
Ah, taw feex mbaay.
Waaw, laa bëgg, waaw, son bi waaw.
Ayca, dinaa la ko jox léegi léegi ci kanam tuuti ma daal di la koy biis.
Waaw, maa ngi ziar waa Ngoundiane yëpp.
Ayca, ñu ngi delloo ziyaar bu baax a baax waa Ngoundiane.
Waaw, nekkal ci jàmm.
Ayca, nekkal ci jàmm yow it. Ayca, mu ngi noonu, ñu daal di dem seeti Mohamed Ñaabi ñëwaat. Mu ngi noonu, ñu sant Serigne Saliou rek. Moom kase, moom dong.
Sénégal ana ki ñu daa ñaanal. Yërëm jaam ñaange. Ki jotal tawasul yee. Ki tinul way tooñ yee. Sant laa war, sant laa war, yaa nu jàlle. Yaaram ndaw ñi xam nañ
Ayca, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Allo.
Oui.
Maaleykum salaam.
Ayca, wàññil ma télé bi tuuti, wàññil ma télé bi tuuti.
Wàññi naa ko.
Ayca, mu ngi noonu. Ça va, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ça va.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Fan nga may woowee nii?
Rufisque.
Rufisque.
Waaw.
Naka waa Rufisque, waa Rio?
Ñu ngi fi.
Waa Rio de Janeiro.
Waa.
Mbaa yéen a ngi si jàmm bu baax?
Waa.
Ay ca, nu ngeen def ak confinement bi foofu ak couvre-feu bi ak coronavirus bi?
Confinement baa ngi nii rek di soof.
Ah waaw, nañ ñaan Yàlla rek, bu ñaanee Yàlla rek après xam naa ne affaire yi dina jeex incha Allah, ndax ñu ngi ci tànk yooyu, dégg nga?
Waa.
Ay ca, ban clip nga bëggoon ma may la ko, ma daal di koy ziare?
Man. Wally Seck bi woowee Baye Fall.
Wally Seck bi mu wooyee Baye Fall.
Waa.
Bi mu wooyee sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa.
Waa.
Waaw, dinaa la ko tegal léegi incha Allah, dégg nga?
Waa.
Ay ca, bëgg naa, kontaan naa bu baax a baax. Ay ca, mu ngi noonu, bonne journée. Ñu daal di bàkkaat Serigne Saliou rek, ñu dem, ndax du jeex, du fi jeex, ñu dem.
Ku ñu xeeñ, ku ñu xeeñ la Yàlla ak yonen bi. Waaye nag yow la nu xam, yow la nu gëm, Serigne Touba ngi. Su ma nee la ci sa xol bi kan moo ci ne? Su ma nee la ci sa mbir yi ku koy doxal? Su ma nee la ci sa ruu gi ku koy dundal? Su ma nee la ci sa ndam li ku ko waral? Su ma laajee ba xam doo bokkaale mbiram. Wax naa la li ma xam ndax lii leer na ma. Lu dul diine ki lislaam la nu wax ne ca. Amu ca ak yàq ak defar ne doonu ca dara.
Ayca, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waa, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Naka yi tey, mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, Yàlla na sant yàgg waay, Yàlla na sant yàgg, Yàlla nañ ko gën a sant.
Amiin, bara émission bu neex Alioune Badara rek laa lay ñaan.
Alioune Badara Ndiaye. Ah, taala al badru alayna.
Waaw kay, moom laa lay ñaan nii.
Mbaa yëg nga ne taala al badru alayna boobu yenente bi moom lañ ko doon woyal di ko bàkkal.
Waaw kay, moo tax.
Ah.
Man moo tax ma la koy ñaan nii.
Ay ca, mu ngi noonu, dinaa la ko may léegi as tuut, ma may la Alioune Badara bi, dégg nga?
Waaw, kon baax na, maa ngi lay xaar.
Ay ca, jërëjëf. Fan nga may woowee?
Man Mbuur laa lay woowee nii.
Waaw, baax na, kon jërëjëf, waa Mbour yëpp dinaa leen ko jox léegi léegi, dégg nga?
Waaw, baax na, merci beaucoup.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, merci beaucoup à vous. Ayca, dañuy daal di dem rek seeti ki nga xamante mooy Aboubacry Samb, ah, parce que am na waa Tiwaawan ñu ngi ma koy ñaan ñu daal di sant Serigne Babacar, ndax nee naa leen ko jara sant la. Ayca, mu ngi noonu, ñu sant ko te ñëw.
Xutbul xaafi xëy ni baynal mashrihi, yaa leen gën, yaa leen man, daan nga seede leen loolo. Bay daan nga Xalifa Mbay daan nga.
Yaa leen gën, yaa leen man, daan seede leen loolo.
Lay lay la la, lay lay la la, man de waaru naa, kenn du Sëñ Babacar.
Daan nga.
Seede leen loolo.
Bul xaafi xayri Baynal
Daan nga. Xalifa Mbay daan nga.
Yaa leen gën,
Seede leen, seede leen loolo. Mbay daan nga, mbay daan nga.
Yaa leen gën, yaa leen mën, seede leen, seede leen loolo.
Ca xalifa di gaynde njaay, xalifa di gaynde njaay, xalifa di gaynde njaay, ku ko merloo ca digg mandil ay waay, lool la Yàlla def. Seede leen, seede leen loolo. Mbay daan nga, xalifa mbay daan nga.
Yaa leen gën, yaa leen mën, seede leen, seede leen loolo.
Kii mooy xutubul xaafi xayni, aca xutubul xaafi xayni. Ana soppay Sëñ Babacar, nanu màggal Sëñ Babacar, ku ko way taabi aljanna, ndax moo doon nu Maodo Si. Loxo yi Bakare daama bay, loxo yi aram loo ba bay fa waa dëwele ma ca gaaña Seydi Abubakar muraca way na mbay si, muraca way na mbay si, loxo yi mbay way na soppe Babacar Si, way na soppe Babacar Si, way na Cheikh Tidiane Chérif mbay, way na soppe. Loxo yi fa Muhammad ma, loxo yi huwa Seydina mbay, loxo yi huwa maanal manaayila taxmimil masayaaw. Yaa leen gën, yaa leen mën, daan nga, seede leen loolo. Mbay daan nga, xalifa mbay daan nga.
Yaa leen gën, yaa leen mën, seede leen, seede leen loolo.
Ana soppay Serigne Babacar lay lay la la, xalifa Babacar Si.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, ñoo ngi ziar.
Maa ngi lay ziyaara bu baax a baax a baax.
Ñu kontaan bu baax ci émission bi.
Waaw, ñu ngi lay ziyaar, di la kontaane bu baax a baax a baax.
Man Mor Ndaw, maa ngi wootee Thiès.
Thiès nga may woowee?
Waaw, maa ngi wootee Thiès, dëkk bu neex bi.
Ay ca Thiès, ziyaara naa leen bu baax a baax, waaye ziyaar naa leen bu wër.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér, xanaa di kontaan ci émission bi rek.
Ay ca, ñoo la gën a kontaan, ñoo la gën a bëgg.
Tout le temps dañ lay suivre.
Waaw.
Ma ne tout le temps dañ lay suivre, émission bi neex na trop.
Ay ca, ñun kontaan nañ bu baax, kontaan nañ. Boo leen bëggee rek, ñun kontaan nañ vraiment.
Waaw, maa ngi ñaan Amdi Moustapha.
Sëñ Moustapha.
Amdi Moustapha am def na assurance.
Am de Moustapha.
Waaw.
Incha Allah dinaa la ko may léegi, yow bu ragal loolu.
Waaw, maa ngi lay xaar nag.
Ay ca, mu ngi noonu, dinaa la ko jox léegi, Amdi Moustapha.
Waaw, ok, merci waay.
Ay ca, jërëjëf. Mu ngi noonu, parce que dafa am fu ma nekkoon léegi léegi. Ñu dem sant sëñ Babacar, dama koy jox sama waa jooju rek, Mamadou Yatta Say, borom Africa.
Ay ca ci jàmbatoo ndax li mi billaahi, yow yaa bëri may. Tu es le marabout le plus élégant, le plus éloquent, le plus historique, Serigne Babacar Sy Malick. Lorsque tu sors dans l'impasse, tu es la source des deux mers, la charia et la haqiqa. Ah, kenn du Serigne Babacar. Amat masaya bal darat zawaya. Ana soppi Sëñ Babacar, moom defal na ma lu ne, Xalifa Mbay teral na ma, Xalifa Mbay sagal na ma. Ayeyo, alhamdulillahi, hada cheikhu rabba wa xayrul wujudi alladi a'laahu mawlaahu. Ana soppi Sëñ Babacar, Xalifa Mbay teral na ma, Xalifa Mbay sagal na ma, Xalifa Mbay sigil na ma. Aca alhamdulillahi, hada cheikhu rabba mooy xayrul wujudi alladi a'laahu mawla. Aca naalal xilaafata yo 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 yo
naalal xilaafata.
Man de damay laaj, ana taalibe Cheikh yi?
Naalal xilaafata.
Way Maam Samba Diop, kooku taalibe Cheikh la.
Naalal xilaafata.
Mère Fatou Ndiaye Diop, kooku taalibe Cheikh la.
Naalal xilaafata.
Ay waay Ndeye Fatou Diop, kooku taalibe Cheikh la.
Naalal xilaafata.
Rokhaya Ndiaye, Mère Khady Gueye, kooku taalibe Cheikh lañu.
Ci barke Sëñ
Aji Marème Diagne, Mère Rama Diop, kooku taalibe Cheikh la.
Ci barke Sëñ Babacar.
Ay waay soxna Umu Xayri, kooku sëtu Mbay la.
Ci barke Sëñ
Cheikh Omar Kane, Cheikh Omar Kane mu Sëñ Babacar.
Ci barke Sëñ Babacar.
Ahmada Baro Boubacar Fall.
Ci barke Sëñ Babacar.
Ay waay Ayta Samb, kooku taalibe Cheikh la.
Jërëjëf Sëñ Babacar.
Ay waay ana Ami Njaay, ana Rama Samb.
Jërëjëf Sëñ Babacar.
Ay waay Xalifa Mbay, bëgg naa la.
Jërëjëf Sëñ Babacar.
Laa ilaaha illallaah. Ay Samb ni ma mel yow la.
Jërëjëf Sëñ
Babacar. Ayca, mu ngi noonu. Am mbégte, contentement di ànd ak ki nga xamante ne mooy Aboubacry Samb, mu bàkk Sëriñ Babacar. Ni may faral di wax rek, sëñ Babacar kenn du moom. Sëñ Babacar ku ko xam xam na ne ñaanam du taxawaalu fenn. Mu ngi noonu, waaye boo ko yaakaaree rek mu daal di lay wuy si. Mu ngi noonu, Sëriñ Babacar kenn du moom ci ñun. Waaye tamit di ko jaglelee sama xarit boobu nga xamante ne wax tubaar fakàlla. Ah, donc kooku moom mooy Mohamed Yatta Saay, borom akoy tala. Maa ngi lay béggee di la ziar bu baax a baax. Ayca, dafa mel ne am na ku ñu ne ci ligne bi. Salaamaaleykum. Wala daw na. Ayca, mu ngi noonu. Waaye du ñu def lu dul dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Alioune Badara, Alioune Badara. Ñu def Yàlla Badara na rek bàkke ko yeneen bi, waaye tamit jagleele ko képp koo xamante ne rek Baay Faal nga. Mu ngi noonu, ñu dem ziyaare ko, ñëwaat ci plateau bi. Dëgg neexul. Mu ngi noonu, ñu dem.
Bëggoon Tawfekh Mbaye yëkkatil ma woyow bu tàng ci Serigne Saliou Tawfekh.
Sawerekaan bi moo jugati.
Woy ko war na la.
Bindaat fi way fi sunu sang bi.
Kon de mbaay woyal.
Xam naa ni sax du way ku la moy.
Woy ko war na la.
Ndax baat bu neex bi yaa ma ko may.
Kon de mbaay woyal.
Billaay waroon na ma mën a way.
Woy ko war na la.
Ba way la man lii ma bëgg a way.
Kon de mbaay woyal.
Ndax air yu neex yi gaa yi di way.
Woy ko war na la.
Ñeneen ñi yow lañu ko war a way.
Kon de mbaay woyal.
Ku fi way keneen ku dul ki ma way.
Woy ko war na la.
Xamal ni way wanil na ci jay.
Kon de mbaay woyal.
Ku way keneen ku dul ki ma way.
Woy ko war na la.
Koo mënti way de kii ya ko may.
Kon de mbaay woyal.
Di ñaani jën am na lu ko gën.
Woy ko war na la.
A fexe la xam na ñiy nappe jën.
Kon de mbaay woyal.
A di ñaani jën am na lu ko gën kat.
Woy ko war na la.
A fexe la xam na ñiy nappe jën.
Kon de mbaay woyal.
Nga am sa jën, ma am sama jën man.
Woy ko war na la.
Ni nga am sa jën, ma am sama jën man.
Woy ko war na la.
Ku nekk foog ni saw jën a gën.
Kon de mbaay woyal.
Kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral.
Woy ko war na la.
Lambun te ñun yaanu jaral.
Kon de mbaay woyal.
Kuy jaay ku nekk ñaan nga jaral.
Woy ko war na la.
Lambun te ñun yaanu jaral.
Kon de mbaay woyal.
Ku xewle Mbàkke woonu nu ñëw.
Woy ko war na la.
Adi way ci yow te yaa ko waral.
Kon de mbaay woyal.
Gaa ñaa ngi bàyyi seeni nelaw.
Woy ko war na la.
Te dëkkee jox ma seeni alal.
Kon de mbaay woyal.
Ma far ko sant kii ko waral.
Woy ko war na la.
Sëriñ Béthio Thioune la naa ko wayal.
Kon de mbaay woyal.
Ate bun xamee borom ñibbi nga.
Woy ko war na la.
Nu war la sant nan njokkañal.
Kon de mbaay woyal.
Yaa tax nu fekke ay gite tal ko.
Woy ko war na la.
Ma way la kon gaañi dukkatal ko.
Kon de mbaay woyal.
Ku way ma way, ku noppi ma way man.
Woy ko war na la.
Ni ku way ma way, ku noppi ma way man.
Woy ko war na la.
Goreel te xam ni kii la defal.
Kon de mbaay woyal.
Ku dem ba fàtte nag li la fal.
Woy ko war na la.
Ak folli koo ngi ñëw di la dal.
Kon de mbaay woyal.
Ku dem ba fàtte nag li la fal.
Woy ko war na la.
Ak folli koo ngi ñëw di la dal.
Kon de mbaay woyal.
Billaay ku dem ba xam li ma xam.
Woy ko war na la.
Sëriñ Béthio Thioune nga nangu mbiram.
Kon de mbaay woyal.
Sëriñ Béthio ak bëggam ci sangam.
Woy ko war na la.
Looloo waral dafay dëkke ndam.
Kon de mbaay woyal.
Ku bañ mu.
Dem ku nangu mu dem ndax ni ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax Sëriñ Saali woo ko wan fa mu jëm. Ay Mbàkke Balla yaa jara way, ay Mbàkke Balla yaa jara kañ, ay Mbàkke yaa jara wayal, ay Mbàkke yaa jara feccal, ay Mbàkke yaa jara way ba dee Sëriñ Saali woo. Waaw waaw. Eer yu neex yi yaa moom lii borom xel koom. Waaw waaw. Way leen kii, jiiñ leen kii borom xel koom. Waaw waaw. Bu saw baat neexee.
Ay tamit noonu dem na, bu duggaatee rek ma daal di lay jël. Waaye tamit di jaajëfal képp koo xamante rek yaa ngi doon laaj Tawfekh Mbaye bi mu ngi noonu. Ah, ñu daal di sant Cheikh Béthio rek, waaye di ko ñaanal fa mu nekk Yàlla yokk leeram. Ah, mu ngi noonu. Am na ku ne ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Oui, maa ngi déglu. Salaamaaleykum.
Allo.
Maa ngi lay ziar.
Salaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar. Allo. Est-ce que doo wàññi télé bi? Ay ca, mu ngi noonu, dem na, mu ngi noonu. Su ko defee rek boo duggaatee ma daal di lay jël. Waaye tamit ngeen di wàññi télé yi, am na importance bu baax a baax. 88 la 628 15 14. Boo duggee rek ma daal di lay ziar, mu ngi noonu. Waaye dañuy dem seeti ki nga xamante moom mooy Wally Seck, mu bàkk Serigne Abdou Karim Mbacké, waaye tamit bàkk ki nga xamante ne ni tubarfakàlla moom mooy Serigne Fallou. Ñu daal di ñëwaat ci plateau bi. Su ko defee nag li ma dese xam naa ne bëriwul. Ay ca, mu ngi noonu, ñu dem seeti ko ñëwaat léegi léegi. Na dem ñu ziar.
Yàgga baax yàgga leer, góor dëgg la mooy bàyyi la la faale. Mami Bamba
Ay ca, mu ngi noonu. Wax naa leen ko léegi-léegi, xalam demoon na ne bay neex, waaye bu mu ko day daal di dog. Waaye bu subaa incha allah ñu daal di ñëw rek def ko première heure, dugal Wally Seck bi rek, ñu sant sëñ Abdou Karim, waaye sant ki nga xamante ne mooy Serigne Fallou, njabootam gi yëpp, mu ngi noonu. Su ko defee rek ñu daal di leen wax ne yéen a ngi woon tey seen émission ziar, ànd teg seen xarit, seen doomu ndey Lodja Lodja. Ah, nee naa leen nii rek lay demee rek seen émission ziar fii ci RDV. Waaye tamit di bégewaale képp koo xam ne rek yaa ngi commenter aussi si sunu page Facebook muy RDV Sénégal. Maa ngi lay ziar, du ma fàtte, bu ma paree dinaa xool commentaire yi, waaye tamit dinaa leen jox seen i dédicace ba mu baax. Ayca, waaye gis nga nag fi ma génn tey, mu ngi noonu Yaya. Ayca, mu ngi noonu. Ah, toujours rek ak fi may génn, mu ngi noonu tubaar fakàlla. Waaw, bu ngeen gisee lii xam ne Adama Diédhiou moo fa jaaraat rek. Numéro ma ngi noonu, borom Aga 3, ah, 666 62, nga def 91 77 lay doon, nga daal di koy woo rek, mu ngi noonu. Kooku mooy Adama Diédhiou, borom marque Aga 3, mu ngi noonu. Jaajëfal nag képp koo xam ne également yaa ngi ma doon safoo di ma tiitaroo. Jàppal ne bu fekkee ne ba ngaa dugg te duggoo tamit, jàppal ne aussi incha allah bu demee boo insisté waatee rek nga daal di dugg, ndax ligne bi mooy saturé, ndax Sénégal ba Sénégal daj, nee naa la Dakar, Thiès, Tambacounda, Kaffrine, Louga, Ndar, Pout, Guinguinéo, ñëpp, 14 régions du Sénégal yëpp RDV la ñuy zappé heure bi nii. Nee naa la 12 heures la ba 13 heures nga jàpp émission ziar ak Lodja. Nee naa la doo am lu la naqari, doo am lu la metti. Kon nag ñu daal di def noonu rek ba demee incha allah ñu daal di ñëwaat ak suñu émission ziar. Coowul cin la, du matt mi, du ndox mi, waaye ki xam bi woon matt yi la. Neexul ba neexul, waaye coow li fii la. Ñu dem, mu ngi noonu, waaw.
Amadou Fall seen gay birum jëbbi nga jëngaay waaw waaw. Maam Cheikh Ibrahima Fall ko jëkk mbaay naan la Fall ma farba Yasin ndaw may jëmul.
Tuuba moo ne woon Maam Cheikh Anta maa garanti ruuy ki garanti ruuy ki mu doonoon mooy baay Cheikh Abdou Karim naru maam Awa Faye jamiñal soxna may galas mbaa sëñ Modou Bousso Dieng taw bi gën ci taaw yi Sëriñ Bara Mbacké sëñ Abo mi fi toogal baayam Baay Cheikh Awa Balla maam Baay Sëriñ Afiya yaa gore maam daa jaari Ndar ba bëgg mel ni daar ñu daal di koy jàllax mu mooy Dakar soxala me ñaari guddi Dakar dégg la Bamba wax nga daal di waar bismillahi daal di waaj.
Xal jaakum min ilaahi noor Bamba jago xulwa rasin danoor. Xal jaakum min ilaahi noor Bamba jago xulwa rasin danoor. Jërëjëf Cheikh Bamba yaa mata àndal ku la am dootul ñàkk bay xaaraani. Yaa defal Cheikh Anta barke budul deñ may ko Daaru Salaam ak Gaawaan. Yaa defal maam Cerno barke budul deñ yaa ko may mbootum kuy jàng fii diiwaan. Yaa defal baay Afiya jàmm judul deñ yaa ko may mbootum kuy jàng fii diiwaan. Yaa defal Cheikh Ibra Fall lam budul fay yaa ko woon yoon yoon ba jëm ca dex ga mu naani. Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall wala baxrul xixmal abadan abadan billahi. Cheikh Ibra Fall jay baabi xuloo abadan.
Feeñoo Yàlla duy ngay ngabal fa Ibrahima Fall soxna Xadi Fall yaa ko moom. Ibra Fall yaa wane Bamba, Ibra Fall yaa wane Bamba, yaa ni ba tax mbar feeñoo. Yàlla duy ngay ngabal fa Cheikh Bayu Góor Ibra Fall wallu noo. Ibra Fall yaa wane Bamba, Ibra Fall yaa wane Bamba, Ibrahima Fall yaa wane Bamba, yaa ni ba tax mbar feeñoo. Xadiman xadima Sëñ Fallu Fall Asan Mati Ba Cheikh Fall Baye Góor, Cheikh Fall Baye Góor, Cheikh Fall Baye Góor, mooy Cheikh Fall Baye Ahmadou Fall Sayer Biram Njabo Majanga ko jekk baayu la la ba ko jekk baayu la la ba Ahmadou Fall Sayer Biram Njabo Majanga ko jekk baayu la la ba Baay Fall baanu digal Xadiman xadima.
Allahu akbar.
Yow leen ñu dem Medina Baay.
Bismilaay tey ma bàkk njaag.
Tubul xaafi xëy na ana soppay Sëñ Babacar.
Seetlu ak mu jëm fu mu jëm day torop nga raw ko ci ndam.
Ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax. Ni ku bañ mu dem, ku nangu mu dem ndax. Sëriñ Saali woo ko wan fa mu jëm.